بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki téléspectateur Xamle SN TV, ñu ngi delluwaat ci yéen di leen ne asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ñëw ak yéen tey ci wenn njàngat wu jëm tey ci ñaari mbir. Bi ci njëkk mooy couvre-feu ak état d'urgence bi ñu ne def ñoo nga ca kawam. Ñaareel ba mooy coronavirus wala COVID-19 bi nga xamante ne lëmbee na àddina. Ñaar yooyu yëpp nag, mbokk yi, bu ci nekk rek doy na waxtaan. Doy na waxtaan ndax na mu lëmbee àddina ba tey ñu ngay forcer nit ñi ci ñàkku, ñu ngay forcer nit ñi ci takk ay masque, ñu ngay forcer nit ñi ci di laal ay gel, ñu ngay forcer nit ñi ci nañu soriante, nañu dawante. Allahu akbar. Mbokk yi, lii xew tey ñu tuddee ko mbas mu lëmbee àddina. Xool leen ne Yàlla lan lañ ko ci sëdd, lan lañ ci sëdd Yàlla. Ginnaaw bi nga xamante ne tey, macha Allah, lépp gis ngeen ko, ngeen teg ci seen bët. Gis ngeen ñu ngay wax ne nous sommes en guerre, dañuy guerre. Guerre ak kan? Ñu ne ennemi la boo xamante ne invisible la, kenn mënu koo gis. Kooku nooy guerre ak moom? Xam nga mbir dafa yenu maanaa. Tubaab yaa ngi koy ne dañuy guerre ak moom. Ñun africains yi ñu jàpp ca ne dañuy guerre ak moom. Lan la ñuy guerral? Xanaa Yàlla kon la ñuy wax ne dañu koy guerral. Yàlla moo wàccee natt wi di balaa ci àddina. Moom kay xanaa la ñu war a jaam jàkkaarloo, sukku sunu ëm sëngeem ci suuf, tàllal ko ay loxo ne ko: Yàlla, lii fi ne yow reka. Firawna ak i nitam bi nga xamante ne dem nañu ba bew ak nu ñu bon bon yépp, bi ñu ñaanee Moussa ne ko: "Ud'u lana rabbaka", ñaanal ñu sa borom, yu xafif lana, mu woyofal ñu lii, mu teggil nu ko. Dem nañ ba koy wax ne bés bu ko teggi woon ci ñun, dinañ tuub, dinañ delluwaat ci diine, dinañ dugg diine. Moussa ñaan Yàlla. Fàtte ngeen tisa ayaat yooyu Moussa, Yàlla wàcce woon ci ñooñu Firawna. Waaw, ay teeñ, ay mbott, ay deret, lu ne Yàlla taw na ko, wàcce na ko ci ñoom ci ay balaa. Waaye dañoo bu nu tuub rek Yàlla dindi, bu nu tuub rek Yàlla, ay épidémie yuy tegaloo. Loolu il faut que boroom xam-xam yi di wax nit ñi histoire. Loolu Moussa ko dundoon ak ay nitam. Beneen histoire, mbokk mi, ki ko dundoon muy yenent Yàlla Yunus. Wax naa leen ko fii. Moom it ay nitam yi ba mu leen waaree ñu bañ, Yàlla dafa fas yéene wàcce ci ñoom nattu, muy épidémie comme léegi niñ koy tuddee, ndax mbugal la rek, comme mbugal yi dañoo bari melokaan rek. Mais ban mbugal la Yàlla wàcce ci ñoom? Seeni couleur yaram la Yàlla wàcc changé. Waaw, yow yaa ngi xeesoon, nga yeew rek ñuul ku, sa xar kanam ñuul, nga nuroog, soo seetoo gis sa bopp bëgg a daw. Ñitu yenent Yàlla Yunus.
Ñaareelu bés bi seen yaram yi commencé changé, jël couleur jaune. Ñeenteel ba ñu war a xonk cur nag. Bés bu ñu xonkee cur rek mooy mbugal ñëw na. Balaa ñu fay tollu, ñoom dañoo mujjee nu ñu def, demuñ ca docteur, newuñ nous sommes en guerre, mais dañoo dem tuubi. Naka lañ tuubee ñoom? Won nañu yoon wi de, mbokk yi. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasas bima awhaynaa ilayk, lii yëpp li yusabbita bihi fuadak. Li tax Yàlla di yónni ay yenent, di joxe ay exemple lu bari ngir nit ñi mën ci jàngat. Gis nga ñooñu, bu épidémie boobu wàccee ci ñoom, Yàlla war leen mbugal. Ñun fan lañu xam? Est-ce que xam nañ ndax Yàlla dafa nar a mbugal addina bi wàlla? Te lii rek doy na mbugal. Ku nekk ngi daw sa morom, mel na ay ñi gis ay vampire. Yooyu ci ay film lañ ko doon gis. Nga gis ku gis vampire di daw. Tey da ngay gis sa mbokk di ko daw. Jamono yee balaa mbir mi di xew, ma gis genre benn vidéo. Moo tax ñu war a bàyyi xel ci vidéo yi. Booy boobu mbir maa ngi xew ca Siin, ñëwagu fi. Ñu gis benn Chinois, am na ñu ko seetaan xëy na, mu ngi gaare otoom rek, ñu jël thermoflash teg ko, ñu gis température bi ne yéeg na rek, gars yi commencé ñee indi ay kii, soli ay masque, soli ay kii, mel na ñu gis benn vampire war ko génnee oto bi. Waa ji bëgg a daw, ñu téye ko, monote ko, koo xamante ne dafa feebar rek, téye ko, monote ko, tiital ko. Ndeysaan, ci vidéo boobu ñi ko seetaan seetaan nañu ko, di ko diri, di ko yóbbu, te deful dara lu dul dafa feebar. Xool leen li ñuy xeexee feebar, ndax xeex la sax, ndax dañu war a xeex. Loolu ñu gis ko noonu, ñu ne waa kii moom dafa soppeeku, nekkatul nit, walla dafa nekkaat jinne, walla lu mu doon, lu taxoon ñu tax ñu koy mënate nii, mel na ku def dara. Tey loolu yegsi na fi walla yegsi fi? Gis ngeen ko ba mu xewee, buñ ko maîtriser wul comme nii ñu defee, dañ doon dem di yeew nit ñi, di jël nit ñi ci kër yi. Moo tax bi ñu doon joxe numéro ne nit ñi nañu woote, kenn du woote. Ku woote ñu ñëw taxaleel ak sa njaboot. Yow kay nga préfère dee ci noonu, parce que nit ki bëggul gàcce. Il faut que ñu xam bu dee xeex la ñu ko war a tuddee, ni ñu koy defee ak feebar bi wala balaa bi. Xalif bi jox na ay dog, dog yi la xalifa yu joxe, kenn ku ci ne na ci teg bëtam te war ko mën a appliquer. Xulafaa yi jox nañu ay digal. Gis nga nag, yàgg nañu wax de, buñ nee ñu naan maa Abdou daaw na, maa Abdou daaw na wax, mais kenn daaw ko woon topp. Ñu bari bokk nit ñi, li nit ñi ku fi nekkul rek yaa baax. Maa Abdou Aziz Sy ba mu ko doon wax, nit ñi dañu doon lànk. Góor gi moo bari wax nga doon dégg, ñenn ñi daawoon nañ ko wax bien mais moom tey nag comme que nit ki gis nga ak noo mën a mel, boo génnee àddina nga gis ñu la bëgg di la jooy, moo ne waxoon na lii, moo ne moom lii la woon, moo ne démocrate la woon. Da gis dictature génn àddina, ñu ne moo ne démocrate la woon, comme que jógee na fi rek moo baax. Moo tax ñu war a seetaat suñu bopp bu baax a baax. Maa Abdou wax na lu bare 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 bari, waaye daawuñ koo nangul ci yu bari, ci yu bari. Waaw, waaye dem na nag, li mu leen doon wax, lim ñu doon wax, ñu ngi koy teg suñu bët. Moo tax tey ñu tiitaat. Moo tax ñu ngi waxaat, ay nit a ngi fi di wax, ngeen di dégg, te du ngeen leen nangul lu dul ëllëg gisatoo leen. Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, ñaata yoon lan taxaw fi ne waxoon na ko sëñ Cheikh? Moo ne sëñ Cheikh yàgg na wax de, yàgg na wax de. Waaw, te ba mu doon wax dafa wax a wax a wax ba mujj la dafa dem toog ruxam, ñu tuddee ko góor gi ci ruxu bi. Am na wala amul? Tax na daal li may delluwaat mooy wax leen ne feebar bi wala ñu ne mbas mii, la koy dindi rek mooy delluwaat ci Yàlla. Li kilifa yi commencé def nii, loolu moom mooy solution te moo war a jiitu. Waaw, kilifa yëpp, Tuuba ak Tiwaawan ak këru diine yi fi ne, benn bu ci ne bu ñu wootee seeni nit jox leen ay recommandation. Loolu nag ki ko war a def mooy njiitu réew mi.
Moo tax yi muy def nii yëpp, tey ñu ne day génn war a def discours. Président Macky, discours boo mën a def, ñun de ndam, sa ndam rek lañ bëgg. Waaw, sa ndam kese lañ bëgg. Waaw, bi la Idrissa Seck ñëwee jox la loxo, ne la ñëw na pour jàppale la ngir nga am ndam ci yen biñ la yen ci réew mi di Sénégal, loolu tax ñëpp jox la loxo. Waaye musuñu bëgg jaaroog yow taal. Waaye Idrissa Seck, jërëjëf. Te tey sa ndam rek lañ bëgg. Sa ndam boobu nag, conseil biñ la ciy jox, duñ la ci jey, ndax sa ñàkk am ndam mooy sunu ñàkk am ndam, parce que dañ ñëw pour jàppale la pour ndam am. Conseil biñ la ciy jox, président Macky Sall, mooy ci laa ñëwee ci couvre-feu, état d'urgence lii ñuy roy ci tubaab yi, nañ ko sànni ca àll ba. Sénégalais xamul loolu. Sénégalais yi dafa am looy waxeek ñoom ñu dëggal la. Ñii di rëy ci rajo yeeg télé yeeg plateau yeeg wane ay kii yëpp di rëy làmmiñ naan nañ tëj ñii, nañu dóor, nañ def, ñooñu de bëgguñu la de. Kenn ci ñoom bëggu la, te kenn ci ñoom amul xel bu rafet, xel bu baax bi nekk ci sénégalais yi nekk ci kii bi. Waaw, xoolal sénégalais yi ni ñuy boxante ci oto yi su waxtu ñibbi jotee. Xoolal ñii nga xamante ne nee nañ dañuy fanaan àll, fanaan Dakar. Dakar fii nga war a ñibbi Géejawaay wala Kër Massar wala Malika, nga fanaan Dakar ngir amoo oto bu la yóbbu. Waay, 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 dañu nekk ci dëkku boo xamante ne, réew moo xamante ne ay réfugiés lañ ci sunu biir dëkk wàlla num doon. Te loolu, bu nu paniqué, bu ñu tiital nit ñi, moo tax docteur yi it kenn demul ñu des. Yéen a ngi def seen liggéey ci paj, waaye ci tiital nit ñi, loolu defu leen ci dara. Da ngeen di tiital nit ñi ci lu bare bare bari, ay nangam ak nangam, takk masque, d'accord, nañu soriente, d'accord, nañuy raxasu di laal gel, loolu ngeen wax, d'accord, mais bàyyi leen nit ñi ngir Yàlla. Couvre-feu ak état d'urgence, ban njëriñ la amal askan wi? Benn njëriñ amu ko. Bi ngeen ko tàmbalewul woon, bi ngeen ko tàmbalewaat la yokku. Xanaa kay ñaar rekk mën a am. Bu fekkoon ne nit ñi defuñu couvre-feu, mbir mi di yokk, dañu naan voilà, waxoon nañ leen nañ def couvre-feu, nañ def état d'urgence, su boobaa du yokku. Léegi def nañ ko léegi 12 fan, bés bu nekk mu gën a yokku. Léegi lan mooy solution? Lan mooy solution? Li ngay def muy gën a yokku, moo lay won ne du lii mooy solution bi. Solution bu dee ci wàllu moral, wàllu diine, wax naa leen ko, dellu ci Yàlla, ñaan ko ak sàkk sarax, ni kilifa gi wax, ni kilifa yi wax, sëñ Muntaxa, sëñ Babacar Sy Mansour ak ñi ci wax. Waaye ñooñu laa dégg ñu wax. Beneen solution bi des ci wàllu nit ñi mooy couvre-feu, état d'urgence, nee nga danga koy def, yóbbu ko ba 23 heures, soo mënee ba minuit, 23 heures, minuit, ñiy dem di caaxaan ci wax dox yu ñàkk fayda yëpp ci la ñuy génn, ci la ñuy samedi ji, ci la ñuy weekend ji, ci la ñuy defee ñeneen. Mais ñooñu joxeel heure boobu. Su boobaa génn bu dul farata du am. Mais ñii di jaay cere, ñii di jaay seeni fonde, ñii di jaay seeni dibiteri, ñi nga xam te liggéey guddi yi ngay liggéey ci la ñuy foraatu ngir yóbbu seen kër, boo leen ko naree xañ, gis nga tàmbali nañu, askan wi génnoon nañ ci début bi, sonn gunu de. Am na fu ñuy toll ci coono, muus bi ba sës ci miir lay doon. Boo poussé muus ba mu sës ci miir, du dugg ci miir bi de, ci sa kaw la jëm. Loolu tax ñépp ñu lay wax ne defal nii, defal nee, nangam ak nangam, bëgguñu la de. État d'urgence ak couvre-feu du solution mbas mi. Solution mbas mooy bu dee jàpp ngeen ne masque bi ak dànnante beeg yooyu mooy tax nit ñi mën a kii, mais bëccëg bi policiers yi di nekk guddi gi di wër di dóor nit ñi, mais policiers yooyu bëccëg bi mënuñ leen tasaare ci dëkk bi, ci école yi, buntu école yi, ci ñuy forcer nit ñi pour ñu takk ay masque. Du leen forcer sax, mais nit ñi da nga leen di sensibiliser, da nga leen di wax, wax ak ñoom, wax fa quulaa lahum qawlan layyinan, wax ci ñoom wax ju ñu xam, ñu xamal leen. Bàjjenu gox yi, waxoon naa leen keroog solution, ustaas yi, waxtaanukatu ci rajo yi, bàjjenu gox yi, rajo yi, communautaire yi, imam yi, délégué de quartier, ñu boole leen ci, associé leen ci budget yi ngeen di dégager fee, ngeen indi ko jàppalanteeg ñoom ngir jegeyoo askan wi.
Jënd ay masques yu doy. Gis ngeen, di ngeen dugg ci ay école yoo xamante ne kenn takku ci masque. Gis ngeen ko, école boo xamante ne kenn takku ci masque. Waaw, ñu ne waa voilà ñii nag, ah, mais loolu dafa doy waar ci réew mi di réewum Sénégal. Waaw, ñu ne nañu bàyyee noonu ba kañ? Li ñu koy ñaan mooy président Macky Sall, couvre-feu bi, état d'urgence bi, dindi ko. Waaw, nga changé doxalin ci xeex, bul topp occidentaux yi niñ koy xeexee. Sénégal dafa am beneen, ñoom nuruñu tubaab yi. Waaw, sénégalais ak tubaab duñu benn. Ñee ni ñuy xeexee seen mbir xëy na noonu la, parce que ñi ñu confiné tëj leen foofu dañ leen a jox. Boo demee ci Amérique, ñii dañ leen a jox, joxaat leen, joxaat leen, te am na ñu fi nekk ba léegi ñu ngi leen confiné, di leen tëj ci ay waxtu yoo xam ne dañ doon ci lañ doon amee li nu yóbbu seen kër, ci lañ doon am li ñu doon dundee, mais ñu ngi leen tëj te joxuñ leen dara. Trace bee passé, ñi jotoon jot nañu, mais am na ñoo xam ne jotuñu woon te ñu ngi fii ba léegi. Ngeen nar leen tamit continuer di leen sonal. Ah, li ñu leen mën a wax de, ci dëgg rek la ñuy ànd ak yéen. Dëkk bi avancé jëm ci kanam, nga am ndam rek lañ bëgg. Waaye bés boo ci sooboo yoon wala dul may ndam, duñ ci ànd ak yow, duñ ci ànd ak yow de. Pour mu leer, yoon wu lay may ndam rek lañ bëgg. Askan wi buñ la bañ, buñ la sib, askan wi nañ la fonk, ak askan wi nañ la respecté, ndax yow yaay njiitu réew mi. Léegi nag li loolu lu la koy may mooy bañ a topp ñii li ñuy wax. Man yenn saa yi da ngay waaru, ko Seyda Zeynab Fall doon waxee, parce que doo xam lan moo xew d'abord. Waaw, bul topp ñii li ñuy wax, loolu du solution. Waaw, solution bi daal mooy fexe ba ñi bu dee takk masque beek dànnante bi moom mooy mbir mi, ñu fexe yee askan wi ci loolu, dugg ci koñ yeeg mbedd yi, du taxaw ci angal yeeg tali rek di fayeeku 3000 wala 6000 boo yóbbu sa kër wala boo yóbbu. Loolu amul njëriñ, loolu acte de corruption la, parce que ñi ñuy daggal ay 3000 ak 2000 yëpp duñ leen bindal ay kii, ay kayit. Waaw, léegi loolu fu mu jëm? Man nañ seetaat vraiment, vraiment dafa doy waar quoi. Waaw, dafa doy waar, doy waar. Est-ce que boo daggee, boo fayee 3000 wala 6000, est-ce que dañ lay bindal kayit boo xamante ne ñu wane lii trésor la jëm, nga fay ko réew mi? Mais bu dee da ngay joxe 3000 rek dem sa yoon, nga dem jëndi masque takk, léegi 3000 yooyu fu mu jëm, ban poche la jëm? Loolu lan, ban njëriñ la am? Amul njëriñ. Donc li am njëriñ mooy yee sa askan. Buntu école yi, école yi am na ay gardien, am na ay surveilleur. Léegi ñoom ñi dul takk masque, lan mooy seen gardien wala surveilleur wala directeur école wala chef d'école boo xamante ne ay élèves am duñ takk masque, mais ñu sanctionné leen. Ñoom léegi léegi ñoom ñooy takk masque, masque ci biir école bi, masque ci cour bi, ci cour école bi, masque ci li wër école bi. Boo génnee dem sa kër nag, dañuy teg ay mesures yu wóor. Boo demee sa jëm sa kër nag, sa parents yi ñoom ñoo yore sa kii, parents yi ñuy sensibiliser leen ngir te masque bi tamit. Loolu am naa ci question, wax dëgg am naa ci question. Man dama doon dégg ñu ne, dama doon dégg, bu dee amul nag ngeen wax ñu, yéen docteurs yi, surtout ci commentaire yi, ñi nga xamante ne xam nañu, ñu ngi leen ko ciy laaj. Dama doon dégg ñu ne nit ki lu muy nokki, buy xëcc oxygène lay xëcc, oxygène boo xamante ne garab yi ñoo la koy jox, maanaam environnement wu garab yi. Léegi moom buy delloo gaz carbonique ngay delloo. Mbokk yi, ndax dégg nga bu baax li ma wax? Dama déggoon ñu ne nit ki buy nooyi, la muy nooyi oxygène la, lu baax ci moom la, ci wér-gu-yaram. Waaye buy delloo gaz carbonique lay delloo. Gaz carbonique nag nga nooy delloo, nga jël masque muur ko sa kii, léegi li ngay delloowaat day dulwaat duggaat ci yow. Loolu question la, lan la lay def? Di masque loo ñit ñi rek force. Gis ngeen ministre bu tàkk masque ba digg waxtaan muy wax di discours, mu jël masque bi sànni ko ne c'est étouffé.
Waaw, est-ce que loolu gis ngeen ko? Donc il faut tamit ñu bàyyi xel, ñoo xam ne ay Sénégalais la ñuy waxal. Maa ngi leen di vraiment di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, te Yàlla may ñu ndam, may président ndam, may Sénégal ndam. Di wax opposant yi ñi taxaw fetteerlu ne nanu dalaat. Idrissa Seck moo leen dàqoon opposé wu 100 yoon. Su demee ba gis ne réew mii moo soxla, Sénégal a soxla, mu renoncé li nga xamante ne moom intérêt am la woon, intérêt am la woon ak partem ak ñi ànd ak moom ngir réewam. Ah, waxuñ de ngeen def ni mu wax, ngeen yëpp ngeen ñëw ànd ak état bi, mais ci wàllu liy doxal réew mi, ci wàllu mbas mi, ci wàllu économie réew mi mu relancé wu, ci wàllu sécurité réew mi mu renforcé wu. Waay, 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 loolu ku am xel sax war na xam ne, mais loolu seen intérêt la. Ku am xel war na xam ne loolu mooy sa njëriñ. Yow, su réew mi amul sécurité, réew mi amul dalul, noo koy jiite soo ko jëloon ëllëg? Nii ngay def, nii ngay xeexee ay nit ci radicalement. Soo demoon ba jël réew mi, noonu lañ lay xeexee. Après da ngay taxaw naan waruñ laa xeex parce que nangam, te yow yaa ngi doon xeex nit ñi ci radicalement. Il faut ngeen di yeewu. Opposant du nu la neex ngay opposé woo. Waaw, PDP, mais moi xam ngeen bu baax. Macky Sall dama koy wax dëgg, Idrissa dama koy wax dëgg, waaye dëgg it dëggu Yàlla la. Loo nekk nekk opposition, mën nga opposé wu, mais teg ko ci yoon. Teg ko ci yoon ci nan? Sa réew, ñett yi yéen a ko bokk. Sécurité réew yéen a ko bokk. Environnement réew mi, xam ngeen li war réew mi, dëkk yi war réew mi yëpp ñu ngi tàkk. Waaw, su ñu nekkee fii di jublu benn mbir rek di ci coowoo, lii bu ñëwee daf ñuy bett, te ñoom renseignement yi ñuy jot, ñun duñ ko jot. Lépp loo xamante ne nit nee na la lii sécurité réew a tax, relancer économie réew, yow bëgg nga yow boo faloo ëllëg fekk réew mi am ay pieds yu taxaw, fekk am recherche boo xam di nga ko fa fekk ngir nga mën ko doxalee réew mi. Ah, mais kii nga nar a wuutu ne la looloo ci loolu laa nekk, bëgg naa ngeen jàppale ma ci xel, ci xalaat, nga toog di lu ne ngay wax te ngir rek bëgg a toog ci fauteuil bi. Du noonu, du noonu. Waaw, ñoo leen dàqoon opposé wu 100 yoon, mais dëgg bu ñëwee da ngay topp dëgg yi. Rajo yeet ak télé yeeg plateau yi, da nga fa gis ñenn ñoo xamante ni vraiment doo leen comprendre. Da ngay toog sax di inquiété wu ndax seen bopp yi wér nañu walla ndax seen bopp yi yemb nañu, parce que nit mu doon nekk sa ennemi, sa ennemi réew. Mën nga nag nit ki nga contre ko ci ay doxalinam, nga critiquer ko, mais da ngay dem ba animosité mooy feeñ sa diggante ak nit ko. Lan la leen Idrissa def? Lan la leen président Macky Sall def? Lan ci physiquement wala ci, mais da ngay toog di wax ci nit ki di mer di mu war leen yow li ngay wax dënn ngay waxe, waxe woo xel. Wala nga gis débat boo xamante ne débat dañuy wecconte xalaat. Booy wax da ngay may wax li ma xamul woon, ma xam ci, xamee ci, jàngee ci. Mais doo ñëw fekk dara am nga ciy critiquer ak di waññoo, ngay waxi mbedd. Li mbedd bi di wax rek nga teg ko ci plateau ne da ngay débat. Loolu débat la? Loolu débat, mbokk yi. Il faut que ñu yeewu xam, il faut que ñu yeewu xam ni ñuy doxalee. Waaw, parce que yenn yi it benn, xam nga man wax naa leen dëgg ji te critiqué wu ma leen ba toll ak yéen fi ngeen di tolloog nit ñi. Waaw, donc yooyu yëpp dépassé nañ ko. Waaw, di leen wax ne nag ngeen abonné ci seen Xamle TV, incha Allah ñu ngi ci ànd ak yéen ci ay waxtaan yu fasantikoo. Di leen wax ne rek seen bi seen seen la, seen la boo xamante ne dina jàngat yu bare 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 bare. Di wax ne Covid 19 bi nga xamante ne ñu ngi ci, te réew maa ngi xaar ay ñàkk. Lu ne dégg ngeen ko ci nag, ñi ngeen dégg ñu ci wax yépp ñu def nekk ci weneen wàll wala. Waaw, loolu nag ñàkk munta ñàkk ci réew. Waaw, ñi koy andi fii nañ jël, bu ñuy andi nañ fi andi lu wóor. Buñ ko andee nañ waxtaan ak askan wi na mu waree. Askan wi it bu ñu demee ba doylu ko, Nañu ñàkkandoo ngir ñu mën a génn ci mbas mi. Waaw, nit ki bul bëgg a dund rek ba faw ne bu ma ñàkkoo damay dee, damay nangam. Déedéet, dee Yàllaa ko yor. Waaw, dee Yàllaa ko yor. Yi ñuy wax yépp mën na nekk, mën na bañ a nekk. Waaye nan ko, bu ñuy, ñi koy andi nañu andi fi lu wóor. Bu ñu andee ci lu wóor, nañu communiquer ak nit ñi, communicant bu wóor. Bu communicant bi dalee xel yi, bu kenn taxaw di yàq xel yeeg di wax nangam ak nangam. Nit ñi li ñu tëju fii ak di ñu sonal ak di ñu kii rek doy na. Waaw, kuy dox rek yaa ngi ragal, yaa ngi tiit, loolu rek doy na. Waaw, lan lañ ci dollil waa leneen? Waay waay, nañ ñu may jàmm ci loolu ngir Yàlla te Yàlla tax. Vraiment, vraiment, ay xibaar yoo xam ne kenn xamul fu mu leen jëlee. Man duma ñàkkook ba xale yi tuuti ngay day ñu naan man duma ñàkku. Mais mooy lan? Doo ñàkku. Dangaa bëgg a nekk fii rek di yéenu feebar di ko wàll, koo jot nga wàll ko. Am na ñoo xamante ne bu leen feebar bi dalee, mën na leen faagaagal. Te fekk yow mi, yow yaa ko sabab, nga ne doo ñàkku, toog rek nekk cas communautaire buy wër. Da ngay gis ñi nga xam ne ñu ngi ci mbedd ma di wër, takkuñu masque, nekk ay cas communautaire. Ñuy wër rek, fu ñu toog rek, bàyyi ko, bàyyi fa, bàyyi ko fa. Keneen ñëw jël yóbbu. Baaxul. La darara wala dirara, bul lor, buñ la lor. Nañu góorgóorlu waay bu baax. Nañu góorgóorlu bu baax a baax. Maa ngi lay ñaanaat président, teggil couvre-feu bi. Xam naa ne nag gars yi mun nañ la jey ba nga yokkaat sax wàcce waat ko. Am na ñu ne tey ay seytaan yu ne tey dañ ko war a wàccee ba 18 heures. Ñu ne benn docteur ko nee nag su boobaa dina baax. Yéen a ngi am ay laissez-passer di dox lu mu leen neexee, parce que couvre-feu bu muy am, ñenn borom barke yi ak ñenn ñi xam am nañ ci heure bu leen neex la ñuy dox. Léegi ñee daal nañ leen, te ñee li ñuy dox liggéey la pour ñu koy dunde. Xool leen ñi taxaw ca Petrosen, nekk fa nar fa fanaan, di buuxante ci oto yi, di daw ak guddeeg bëccëg. Loolu du indi feebar. Yow booy daw tey di njëkkante oto, ñi fa dox daw yow, kan moo la wax ne ñu bari feebaruñu? Waaye ñiy feebar nag dem di dox di njëkkalante ci ay oto yi. Boo demee delluwaat tamit oto yi nga dindi, wàññi nombre bi, indi woo oto yu ñuy nit ñi dañuy fokk ñu xëy liggéey. Nit ñi ñu bari ci banlieue bi lan dëkk, Kër Massar ak Malika ak Thiaroye ak Yeumbeul ak yooyu. Dafa fa la ñu ñibbi. Da ngay wàcc 5 heures wala wàcc 4 heures, balaa nga yegg sa kër 21 heures passé. Yenn saa yi nit ñi di dox ci mbedd mi, ndeysaan, ak coono. Dafa doy waar. Yërëm leen askan wi. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Yërëm leen ñi ngeen nekkal ci suuf, ka ca kaw yërëm leen. In uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aduna moññu corona, daro darto. Fiƴƴitu mboros takkoowo, o firñito. Moni fof so dariima e bannge mum, moni fof kadi so waɗii fodde mum, ko ndeena poolgu dañete, ko ndeena poolgu dañete, ko ndeena poolgu dañete, ko ndeena poolgu dañete.